Ndoye, ñu ngi lay nuyu, monsieur le maire, di la bàyyi également nga nuyoo ak suñu mbokk internet. Tey am mbégte lool nag tey fekk si la fii ci Pire.
Merci beaucoup, maa ngi lay fay. Di la dalal fii ci Pire, di dalal waa Sénégal 7 fii ci Pire, di am mbégte lool di leen dalal. Di leen nuyu, di leen joxaale nuyoo waa dëkk bi yëpp. Di leen jox nuyoo tamit waa mairie bi yëpp, adjoint yi ak conseillers yi yëpp. Vraiment kontaan nañ lool ci ñëw bi ngeen ñëw. Di leen ziar bu baax a baax.
Pire moom jàmm nga fi moom.
Waaw, Pire moom dëkku jàmm la. Sooy wër jàmm ba est-ce que Pire fii ngay toog. Waaw, jàmm ak xéewal moo fi am.
Non, ñu gis nañ loolu bañ ñëwee.
Waaw, jàmm.
Accueil bi neex na, dalal ngeen ñu, macha Allah, on se plaint pas.
Waaw, foofu loolu mooy Pire.
Alors ginnaaw loolu, monsieur le maire, ñu gis ni ngi gën a mën a xóotal suñu waxtaan, ma bëgg na nga njëkk a àttu ci li nga xamante ni moo ñeel actualité bi. Gis nga fan yëpp insécurité bi am ci réew mi, ñu dem sax ba finalement mujjatuñ ko tuddee agression, mais maintenant ay meurtre lañ ko mën a tuddee. Bu ñu demee ba fekk nit ci bërëb bu muy liggéeyee, meurtre wu Kiné li soxna su nga xamante ni mi nga ëmmoon ba toll ci 5 weer, ñu fekk ko ba ci bërëbu liggéeykaayam, faat ko ci anam bu ñaaw. Suñu réew tey gi tiitaange war na judd.
Waaw, képp kuy njaboot ak képp kuy doomu aadama sax war nga tiit, ndaxte lii day dem di ñëw. At mu jot dina am benn moment boo xam ni da ngay dégg chaque jour, da ngay dégg rey, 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 dëkk sàngam rey nañ fa nit, dëkk sàngam rey nañ fa nit. Dafa bari. Te loolu d'accord, état bi war na cee jóg, ñu gën a yokk kaaraange gi. Naam, état mënul kër gu nekk mu def fa ab alkaati. État mënul nit ku nekk mu tegal la ab alkaati. Mais war nañoo gën a mën a yokk sécurité bi. Tamit population bi tamit jàppale ñi nga xam ne ñooy takk der yi tamit ci wàllum sécurité bi. Su ko defee mbir yi dina wàññi, mais tamit ñu jël ay daan, parce que dama yaakaar ni ñiy def naka su dul noonu, mën naa sàcc sax, mën nañ ko comprendre wala leneen ak leneen. Mais rey nit moom dafa ëpp.
Dafa ëpp moom.
Daan yi ñuy teg ci ñiy rey nit ak di def naka su dul noonu, daan yooyu man dafa defe ni daan yi moo woyof woyof goo xam ni nit ñi dañuy def li. Man de, man su ma amoon ndogal ci réew mi, wala ma nekkoon assemblée, man dinaa fa dugal loi boobu ñu naan ku rey nit ñu rey la.
Peine de mort.
Peine de mort. Suñ ci reyee ñaari nit léegi affaire yi arrêté.
C'est vrai que depuis ba affaire yi amee sax, ñu bëri ñi ngi sollicité à ce que ñu daal di indi li nga xamante ni.
Loolu la fii ak loolu suñ fi ak indi wuñu ko affaire Voilà, ku fi rey nit ñu rey la.
Ku faat ñu faat la.
Parce que dafa yomb. Nit dem liggéey ba yoru xaalisam di dem, ay xale yu ndaw ñàkk jom, jéemuñu dara ci seen àdduna lu dul di agressé waate. Ku wax soo waxee ñi dóor la jaasi, jam la paaka, jël sa alal. Après yoo ñooñu ñu def enquête, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Ñu toog fa 2 at, 3 at, ñu libéré waat leen. Ñu nekkaat ci leen nekkoon. Ñooñu suñu leen jàppoon tey jii, jàpp leen, yóbbu leen place de l'Obélisque fële, ni kii nii dafa rey nit, moo reyoon ka nga xam ne moo nekkoon ca teel xaw ma foofu ndaw soo suñu rey Multiservice ba.
Multiservice ba.
Mi ngi nii tey dañ koy rey tey. Ñëpp dem ñu teg ko ci télé yi en direct, ñu rey ko, ñëpp di teg seen bët. Léegi rey wàññeeku.
Te li ci gën a nekk mbir bu bees sax, ba ñu enquête yi, ki nga xamante ni moom moo di le présumé coupable, ki nga xamante ni moom la policier tegugum loxo, nee nañu ku ko jege la. Ci collègue am la woon sax, moom moo la am ñoo di recouvrer li nga xamante ni moo di xaalis bi. Donc coow dox seen diggante, mu faat ko. Donc loolu dafay dëggal que ni tamit parfois lu bon li lay daldi ci ki la gën a jege lay sokkee ko.
Xam nga souvent nit ñi dafa am ñoo xam ne ay agresseur lañu. Loolu mooy seen métier. Am ñoo xam ni ki leen di rey seen jëkkër lay doon, seen jabar lay doon, maanaam mbokk lay doon.
Comme sénégalaise ba ñu faat sama Borom këram moo ko.
Voilà, c'est ça. Voilà, souvent yooyu day am. Des fois nit ki sax doo ci jublu rey ko. Mais coow lay doon, coow li egg foo xam da nga naan kii su ma ko reyul te bañ fee bàyyi trace, su feeñee dina ma feeñal ci nangam. Maanaam par exemple da ngay gis koo xam ne day violer. Mu violer benn xale. Mu xam ne xale bi dina ko boole. Mu rey ko. En général noonu lay nit ki coow li suy tàmbali, su dee mbokk yi, affaire mbokk la, nit ki du ci jublu rey.
Mu nekk tamit ay cas yu nga xamante ni yow personnellement ci say intervention yooyu def foofee ca télé ba di TFM, da nga koy faral doon wax lu bëri ak ci xalaas également.
Non, c'est des am na ay.
Ay révélations yoo xam yàgg nga di ko def.
Mbir day am, day jëkkër ak jabar ak coow day coow li day egg foo xam ni yow rey taxula woon a jóg, mais dafay dem ba ëpp. Nga xam ne kii soo ko reyulee après, Problème da nga am, nga ne xaaral ma rey ko, effacé wu. Su ko defee kenn du ma jàpp. Fekk booba nit lu mu fu mu nit ku rey nit rek, di nga fa bàyyi trace. Trace boo xam ni moom moo lay feeñal.
Ba insécurité boobu nag amul fii ci Pire moom?
Fan ci?
Pire fii.
Non, fii Pire insécurité am na fi, ndax amuñu gendarmerie, ñi ngi koy tabax, pareeguñu.
Amuñu gendarmerie.
Amuñu gendarmerie, ñi ngi koy tabax. Gendarmerie bi ñu koy tabax, pareegul.
Fii kan moo yore kaaraange?
Kaaraange gi ñun ñoo ko yor suñu bopp, quartier yi ci dëkk bi ñooy garder ak ñoom seen. Et puis dëkk la boo xam ne ñëpp a xamante, sàcc yi sonal nañ ñu lool. Fii amul ay agression ak yooyu, ay sàcc moo fi am. Vol de bétail yooyu moo fi am. Ndax sa dëkk bi fii nii ñëpp a xamante. Ñëpp ay mbokk lañu, ay agression ak yooyu mbaa ma xam ne ku fi dëkkul mooy ñëw def na ko sudul noonu. Waaye ay sàcc ak yooyu moo fi am ak yooyu, mais ay agression ak yooyu moom am fi. Mais amul sécurité. Ñàkk sécurité bi mooy càcc gi. Da ngay yeewu say xar, yeew nga yeewu doo ci fekk, doo fa fekk dara. Nga topp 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 topp, doo xam fu muy mujjee. Loolu te gendarmerie am na Tivaouane, am na Ngaay, mais maa ngi ko doon wax ci campagne bi, am na benn naka de gendarmerie lañ ko tuddati, gendarmerie de proximité. Woo naa kilifa gi nga xam ne moo jiite gendarmerie, ne ko ñu ngi ñuy tabaxal benn gendarmerie de proximité. Équipe bi nga xam ne moo fi génn, ñoo ko tàmbale woon, eggaleegul, eggagul, ñun ñoo ko war a eggale. Mais ñu liñ bëgg mooy brigade gendarmerie bu mel ni bu Tivaouane ba, bu mel ni bu Ngaay ba. Ñun mu loolu lañ bëgg. Wax naa ko autorités yi ni leen Tivaouane, département Tivaouane dafa rëy. Brigade ba fa nekk war na dépasser brigade nañ ko tabaxee sax, configuration tabax bi dépassé ni loolu du brigade, loolu compagnie de gendarmerie la. Su ko defee ñu jël brigade de gendarmerie bi, indi ko Pire, bàyyi Tivaouane mu nekk compagnie de gendarmerie. Ndax gendarme ya nekk Tivaouane, waa Pire la ñuy liggéeyal. Gendarmerie du intervenir Tivaouane, police mooy intervenir Tivaouane. Donc brigade ba nekk biir Tivaouane amulul njëriñ waa Tivaouane. Ñun ñi la amal njëriñ ak yenn dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Tivaouane. Parce que soo xoolee gendarmerie ci village yi lay intervenir, police di intervenir ci ville bi. Donc brigade ba nekk Tivaouane, li gënoon a yella mooy ñu indi ko Pire. Mboro am na gendarmerie, Ngaye am na gendarmerie, Ndiassane sax defe naa am na. Te ñun population bu mag lañu, 60 villages. Ah, de 30 000 habitants.
moins
Am 60 villages, ëppoon na ko sax ci découpage bi moo tax ñu wàññi ko. Am plus de am 60 villages. Donc 60 villages yëpp ci mairie bii nga toog fii lañu.
Je pense que li nga lancé message leer na autorité.
Donc autorités yi, ñun ñu ngi leen di ñaanaan toujours pour que ñu naam gendarmerie bi ñu ngi koy tabax, mais bëgguñu dortoir. Maanaam fu gendarme yi di nelaw, ñun bëgguñu ko dortoir, bëgguñu ko. Fu gendarme yi monté, bëgguñu ñu dem tëddi. Dañoo bëgg brigade de gendarmerie bu taxaw, boo xam dañoo ñëw pour xeex sécurité bi ci dëkk bi, ndax Pire carrefour la. Carrefour la, mën ngaa jaar nii dem Bambey.
Loolu moom bokk na ci li nga xamante ni mooy seen perspective, loolu dinañ ci gën a xóotal. Mais pour en revenir ci li nga xamante ni mooy insécurité bi am ci àdduna war nga ko, rawatina nag suñu réew mi nga xam moo ñu ñor ak Ndakaaru gi nga xamante ni foofee la ñu jógee mu fay jàllaañoo. Yow ginnaaw ba inspecteur nga et que xaritu policier nga, amoo ay révélation par rapport ak faatu Kiné bi? Parce que xam naa ni loo bëgg lijjanti ci dëkk bi, lijjanti ko.
Lu ma bëgg lijjanti yii am fan yi, wax dëgg Yàlla, nekkuma fi woon, dama tukki woon, gëstuwuma ci. Te man sax, man ba ma gañee élection yi ba léegi daal, yooyu moom dama cee xaw a fi ma daal. Li may gëstu mooy nu Pire jëmee kanam laay Yooyu ma doon gëstu moom, dama ko bàyyi ak ñoom passe partout ak ñoom Mouhamed Ndiaye ñoom.
D'accord, am na solo. Donc je rappelle Maxu Diagne ma bëgg fi tudd, daa doy waar, daa doy waar sama noonu boobu. Donc je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VC te ñu déplacé wu ñëw fii Pire, fekk si fi ki nga xamante ni mooy le maire Ndoye Bane, fekk si ko ngir mën a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo ñu ñor, ñor Sénégal yëpp, muy actualité bi. Donc ngir gën a mën a ba wéyal ba tey ci lancé bi ñu nekk si waxtaan ci actualité bi, ma bëggoon nag am sa gis-gis par rapport ak beneen coow également bi nga xamante ni fës na fi, muy coowal mbirum Gana Gueye, Idrissa Gana Gueye, di footballeur sénégalais di évoluer foofee ca Paris Saint-Germain. Ginnaaw bu mu amalee ab refus sol maillot bi nga xam dañ ci floqué couleur LGBT, àdduna yëpp wërngal képp ku ne jamono jële jàppale ko ci bileb combat, rawatina fii suñu réew. Ku ne gis nga, ku ne yaa ngi ciy wax, politiciens sax jamono ji ñu ngi koy politiquer également. Ay ONG Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi dem nañ keroog ca ambassade bu France, jébal ñoom it seen lettre ngir mun a wane seen soutien ci Idrissa Gana Gueye.
Man, je suis de tout cœur avec Gana Gueye. Loolu moom su ma ko waxul sax, Sénégalais yi xam nañ ko. Gis nga soxna si, man ba may xeex góor jigéen, association yi ngay dégg ñuy coow Sénégal yépp, kenn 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 waxul. Ba may coow waxi góor jigéen, ba may xeex Góor jigéen fii ci réew mi, di ci def émission, di ci def ay reportage. Booba benn association jóg.
Loolu moom dëgg na, am na sax kenn koo xamante ni tontu woon na la ci internet bi, muy Pape Mbaye.
Waaw. Booba man wéetoon naa lool ci xeex bi, parce que nit ñi dañ doon wax naan du dëgg, Ndoye Bane day sos, day créer. Man ñaata góor jigéen laa génnee ci milieu bi fii Sénégal, fekk leen ñu nekk góor jigéen, ma def ak ñoom émission, def ak ñoom émission ba pare, woo leen ñu ñëw, ma laaj leen, jàppale leen.
Naka nga leen jàppale? Parce que loolu nekk na quand même lu compliqué.
Ñii dama leen yóbbu ci sociologue. Ñii dafa ñooñu dafa am maanaam dañoo judd rek xaw a jigéene. Dajeeg benn waay rek mu gën leen a détourné, yóbbu leen ci kii boobu. Am na ñoo xam ni fréquentation moo leen ci dugal. Am ñoo xam dañ lay woon ni ma man lii laa mais neexuma. Xam nga ñun neex nañoo jàppale. Ma wut sociologue, ñii ma wut ay imam, ñi ma sociologue yi ma doon jàppale ci loolu. Ñi ngi ci dëkk bi. Imam, oustaz, ñu jàppale ma ci. Li ci des nag man maa koy def ak ñoom. Xam nga ni leen góor dafa war a def yëf lu góore. Di sol ay couleur yoo xam ne couleuru góor la. Di wax comme góor ñi. Di fréquenter sa moroomu góor yi. Di football, di sport, di def yooyu. Xam nga dina tax mu dañ. Ki nga xam ne bëgg na ci génn laa wax na. Waxuma ki nga xam ne moom yooyu looloo.
Waa ki neex a jàppale nag mooy ki nga xamante ni bëgg naa soppee.
Am na ci benn booy boo xam ne dama ko ciy génne lu yàgg. Ma dem ci benn soirée. Benn booy ñëw ne ma: "Grand, xàmmee nga ma?" Man ko: "Déedéet." Mun ma: "Xàmmee ma?" Man ko: "Déedéet." Mun ma: "Man la diw." Ko diw man mun ma diw mi doon def nang te nga ma doon jàppale, yóbbu woon ma ci oustaz diw, yóbbu ma ci sociologue diw, maa nekkoon tailleur la woon sax. Ba ma defal ko émission ba jàppale ko, jëndeel ko machine ak tout. Man ko: "Yow yaa nekk nii?" Mun ma: "Waaw." Mu génn ci yooyu, mun ma: "Takk naa jabar ba am ay doom." Man ko ma jour boobu moom, wax dëgg Yàlla, fier naa ci sama bopp. Parce que koo xam ne kooku Sonko da nga naan jàkkaarloo ak moom, xool ko rek xam ne kii góor jigéen la. Mais ba ma ko gisee, gis naa ni kii gentleman la. Man ko nii la. Gis nga góor jigéen du ma xam nga wax naa la leene góor jigéen dañ ko war a rey ci réew mii fii Sénégal. Ku fi nekk góor jigéen di ko manifester, dañ la war a rey. Loolu amul sax ay.